Yàlla taal barakatun kanzul jalaal waali sabil kiram, ndax Yàlla may nu tedd nga. Cey Buso say jikko ka baax, xam-xam bi moom xotti na baax. Lu xotti baax rek kay sa baax, yow sa moroom kenn déggu ko. Sëriñ Mbàkke Buso baax, cey Buso say jikko ka baax, xam-xam bi moom xotti na baax. Lu xotti baax rek kay sa baax, yow sa moroom kenn déggu ko. Dégguma fenn sa moroom, ndax yow danga gëm sa boroom. Farlu ci waxtu yu juróom, yow say ndigal matal nga ko. Dégguma fenn sa moroom, ndax yow danga gëm sa boroom. Farlu ci waxtu yu juróom, yow say ndigal matal nga ko. Maam Mbàkke kat yaay sunu mbër, ndax ku la daane lay sa mbër. Te yaa ma daane woon bu wér, billaay Yàlla xam na ko.
Kon boo leen ci boolee, loolu yéene ju am solo la. Bi nga leen ci boole, ñoom ñu xam cër bi nga leen jox, tax ñu def ci ñoo xam ne nii mën naa am sax weesu nag leen santoon. Kon loolu ñoo tam seen xër la ak seen yéene ci liggéeyal sëñ Mbàkke. Seen waajur itam, waaw, ndeysaan, waaw. Te ku nekk xam na ne seen waajur itam, yaakaar naa ne bu fi nekkoon kenn du ko mën ci liggéey bi, ndax yéeneem ci dëkk bi, yéeneem ci sëñ Mbàkke, defe naa ñi dund ak moom ñëpp xamoon nañ ko. Kon defe naa ne gannaawam bu mel ni bu ñu defee lu mel nii, ñoom ab tàmbali rek la ci ñoom, te li ci kanam it rawuti bët. Kon dañuy sàkk nga gën leen a ñaanal, suñu borom gën leen a boole, gën leen a dëppale, yokk seen i wërsëg, man may leen wér ak kàttan ak xel, moo xam lépp loo xam ne daal ñu ngi koy defal njabootu sëñ Mbàkke, waaye di ko defal njabootu Sëriñ Tuubaa, kenn ban leen caa man. Te Yàlla yàggal leen fi, may leen kàttan, dëppale seeni xol. Njaboot gu ne seen gannaaw, suñu borom gën leen am may kàttan, ndax sëriñ bu ñuy wax mu nekk taalibe yaa tax ñuy wax. Kon nag gannaaw boo laxasoo say taalibe ñoo taxaw topp seen gannaaw, taalibe itam ñu yokk seen ñaanal leen ñoom itam, ba lépp loo xam ndigal lu jógee fii wala mu jógee ci feneen, loola ñu mën caa jëf ba kenn ban leen cee man. Kon daal xam naa ne kàddu yi cant la ak ngërëm, bàyyi ko suñu sërif jëm si ci yow, ñu koy seeral suñu seex mi. Wax dëgg Yàlla moom rafetlu taxawaayam nag. Xëy na léeg-léeg ñu tooñ ko sax, waaye xam naa ne fi ne murid saadax gi daal léegi te ñu nangul ko ko, ndax wax dëgg Yàlla moom ni nga waxee dëgg la, ndax moom saa yu ñëw fekk ko fi te liggéey bi am nañu ko taxawul, gannaaw bu koy taxawul boppam nag. Kon loolu wax dëgg Yàlla yéen a juree la ci am, te ba kër gi tàmbalee ba léegi defe naa ne noonu la doon demee. Kon suñu seex ñu ngi lay seeral liggéey bi, waaw, ak la ko jiitu. Kon tam yow tam ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa dëgëral ba yéen yi nga liggéeyal Sëñ Mbàkke nga mën koo def, te ngeen yokk ñu ñaan tam ñun tam nag, ba yéen yi ñu am ñun tam suñu borom mottali ko.
Dolle sant di dolle feddaliku, di sant ci taxawaay bi nga xam ne moom ngeen taxaw te mu war nu ñun ñëpp. Bu ñëpp melee ni man nag, ak nuñ mën a mel ak fuñ mën a egg, Sëñ Mbàkke tax. Loolu nag dañ ko war a xam. Ki nga xam ne kii moo la jëlee ci Bawol wala mu jëlee la ci Njàmbur, dikk boole la ak Sëriñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla boo amee ngor, buñ ko war ngaa mën a taxaw, war ngaa mën a taxaw taxawaayam. Lépp luy bëgg-bëggam war nga caa mën a taxaw. Lépp loo xam ne lii dañ koy yëngu ngir moom nga taxaw ci. Ñuy sant it nag taalibe yi, bañ tàmbalee ba léegi lépp ñoo koy def, ñooy ñëwal seen bopp, joxe li ñuy joxe ba noppi ñëw di liggéey. Lépp taalibe yi nag. Waaw, ñun nag li ci suñu cër mooy xanaa dox ci diggante bi rek di dem ak a ñëw. Wax dëgg Yàlla seen pësteef daal ak seenu bëgg sëriñ bi, loolu moom lu wér la moom. Loolu daal moom mënees na koo seere moom, seere su rafet. Ñuy ñaanal, ñu leen di ñaanal bu baax nag, di ñaanal sëriñ bi it mu yàgg fi lool.
Sëñ Tuubaa dafa woo sëñ Mourou Moustapha, woo sëñ Fallou, woo sëñ Bassirou, ne leen seen kër Baay Mbàkke googu laa bëgg ngeen dem defar yeesalaatal ma ko. Mamadou Moustapha fu mu néeg nekkoon na nga ko fa def. Mamadou Bassirou, sëñ Fallou fu mu laal nekkoon na nga ko fa def. Mamadou Bassirou fu mu téere nekkoon na nga ko fa delloo. Ñaanal leen bañ jóg, mun leen xam ngeen lu tax ma sant leen ko? Ñu ne ko buñ ko xamee jël. Mu ne leen am naa ñu ko def, ay seex yu bari yoo xam ne maa leen ko def, ay du ma leen ko def. Yéen ñi dama leen yéene barke, dama leen yéene barke. Te seen Baay Mbàkke bu ko liggéeyal da nga am barke, ko liggéeyal daal da nga am barke. Yéen ñi itam, yéen waa kër Baay Sëñ Njéeme bi sëñ bi dem Jolof, waaw, ànd ak sëñ Mbàkke, Baay Sëñ Njéeme ak sëñ Omar Top Ak sëñ Abdou Bintaaw ñoo ko sant. Waaw. Baye Seydou Bousso. Seydou Bousso moom suñu Bousso bi àndoon. Daan na la woon boo xam ne bii boroom xam-xam la it nag. Ndax buy dàkk am noon, bu noon bi dàqu guy gi, bal bi day wër guy gi dal ko, wala mu xaar guy gi dal ko fekk ko fa. Bu dee jànjit noonu la koy def. Moo taxoon suñu Bousso bi gànnaa yoo ko. Waaw. Kon nag sant naa bu baax. Te itam bi ma dikkee fi ma ne ci demal wool ma ko. Tàmbale bi ak fii yëpp moom. Dégg nga, tey taxawaayam bi musu ko weesu. Taxawaayam bi. Waaw, naka jekk. Bi suñu baax wàcc liggéey. Daa am bés ma ñëw fi. Ne ko waaw, suñ bi kër gi nag, mu ne ma, bu ñu waxee ñu ne amuñu xaalis. Keroog yaakaar naa ci ma daal dem ci marché bi jënd carton ciment indi fi, ne ko bu desee ñetti saako wax ma. Ba mu kii ma defaat yeneen 20 barigo. Ba ci bu mujj bi damaa ñëw fekk mu taxaw ci ëtt bi. Ne waaw, suñ bi ciment foo ko jëmee? Ma ne ko ci kër gi. Mu ne ma raaxu biir bi àgg na, raaxu biti bi àgg na. Ñu ngi toog. Xanaa dañ la koy defal ay foos. Ñu ne ko mooy foos yi ñu tabax foofu ci kii bi. Seen maam daal defal na Sëñ Tuubaa loo xam ne kenn defalu ko. Sëñ Tuubaa defal na ko lu mu defalu kenn. Lu mu defal kenn defalu ko. Waaw. Ngeen ko xam te jàpp ko te fonk ko. Te bu leen ci kenn mën a dindi nag. Bi mu kii sëñ bi da koo woo mu ñëw bés mu ne ko Mbàkke Buso. Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko toolu lislaam bay naa ko ba mu set, ma ñawi ko suna, wutal ko benn bunt. Mbàkke Buso, taxawal ma ci bunt bi. Xaj bu jóge ci àll ba bawul mu génn. Ku nekk ci biir te bëgg a yàq ko mu delluwaat fa mu newoon. Waaw. Wax ko kenn. Xam leen li ngeen am daal. Jërë ngeen jëf. Sant naa leen bu baax. Waaw, jërëjëf, sant naa leen bu baax. Yéen it ñi topp ci yéen nag, nañ xam ne yéen it nii rek la. Ku jiitu nay def di wax, di santaane, ñuy def. Bu jiitoo di def, bu santaane ñu def. Waaw. Waaw, jërë ngeen jëf.
Defar nañ ko ba mu pare, ba mu noppi. Bu fekkee comme néeg day aaja defaraat di yeesal, bu fekkee am na loo fa toujours bu fi amee lu ñu war a yeesalaat, loo xam ne nii, waaw.
Léegi daal bu leen ma ci tàggu ci dara, jeex na. Waaw.
Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ginnaaw bi ñu santee sëriñ bi, sëñ Chérif Bousso nag, cantam amul ab tàmbali, amul ab yem. Moom mi nu boole ci liggéeyam Maam Mbàkke Bousso bi teel nu koo wax, Yàlla def nu nekk ci. Ba Yàlla dogal ni mu ko bëggee woon mu amee ko, nu toog xalifa bi gërëmal ko boppam. Ne ni ma leen ko sante woon ak ni ma ko bëggee woon, dem ngeen ba defee ko noo xam ne sama njortu àggu ca. Kon nag am ngeen ngërëmal sëñ Mbàkke Bousso, am ngërëmal sëñ Ahmadou Assane, man mi ngeen am sama ngërëm. Sëñ Omar moo wax loolu, moom mi xalifa bi. Kon nun noo ngi dellu santaat di soññee rek yéen taalibe yi, mu ngi nii rek, kenn ku ne daal na xam ne nun li nu am Ahmadou Assane day or boo xam ne amul ku muy yemal ak ku muy dendal. Moom la nu am, duñu xaaraane, duñu xemem kenn, duñu wax kenn len len. Sëñ Ahmadou nag ku ko xamul war a dégg aw turam, bete bete bi. Ki nga xam ne nii ne sëñ Mbàkke Bousso moo jur sa way jur wu góor, sëñ Touba jur sa way jur wu jigéen, foofu la yaaram sëñ yaaram mën a yem. Kon nun li nu am mën nañu ko fonk bu baax, fu nu déggee ndigal rek bu mu laal suuf. Man kere ba ndigal li duggee sama nopp rek laa ne bu mu laal suuf. Kon nag nanu góorgóorlu bu baax, ndax lii ab sag la. Ca dégg nga bi ñu ne sunu liggéey ci kër Amadou Assane moo njëkk ci liggéey bi, moo njëkk ci ndigal li. Kon loolu xam ngeen ne lu rëy rëy la. Kon nanu fonkaal sunu bopp bu baax a baax a baax. Waaye jërë ngeen jëf, yal na Yàlla nangu nun ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di nuyu mbokki taalibe yëpp, di ci jiital Serigne Chérif Bousso mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi, yëkkati woon liggéey bi nga xam ne Serigne Omar Bousso di xalifa Alxaaji Mbàkke Bousso moo ko santoon, sant ko njabootuk Sëñ Ahmadou Assane Bousso gépp, mu tegoon ko ci loxol Sëñ Abdou Lahad Bousso ak loxol Jili Bousso ak Sëñ Alpha ak Sëñ Fallu. Ñu liggéey ko ba nga xam ne liggéey bi nag lépp mat na bis na ko tey ñu ko doon jébbale. Kàddu yi nga xam ne moom la fi xalifa bi wax sedd na xol, xelit dal na ci bu baax a baax.
Muy Sëñ Tuubaa moom, képp ku koy liggéeyal, moom nga liggéeyal Sëñ Mbàkke Buso ñooyam. Te képp ku liggéeyal Sëñ Mbàkke Buso, Sëñ Tuubaa dana la fay, Sëñ Mbàkke Buso fay la. Kon nag amuñu sikk ci ne liggéey bi sëriñ bi nangu na ko. Liggéey bi nag, bi ko sëriñ bi santaane, njaboot gi nga xam ne mooy njabootuk Ahmadou Assane ñoo ci njëkk a tàbbal seenu ñaq. Waaye nag lu baax moom, képp ku koy def rek, sa bopp nga koy defal. Te dama liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba samay moroom raw ma, bët mus cee tege, nopp mus ko dégg. Da nga naan li ma rawee samay moroom mooy liggéeyal sëriñ bi. Te dañuy wax liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye liggéeyal sa bopp la. Ndax man jaa bil xasanati fa lahu xasru amsaaliha. Képp koo xamante ne si def nga benn bu baax, suñ borom nee na mën naa koo ful 10 wala lu ma soob. Kon nag képp ku def lu baax rek, sa bopp nga ko defal. Kon nag ñu ngi sant ñëpp. Képp koo xamante ne si daal def nga ci saw ñaq, na nga xam ne Alxaaji Mbàkke Buso gis na ko, Sëriñ Tuubaa gis na ko, yonent bi gis na ko. Te ñoom lépp luñ gis rek, jëf ju ñu nangu la. Kon nag yàlla nañu suñ borom defal ci jëf ji rida ak xabul. Kon nag ñu ngi ñaan nii ñu ko defee nii, ñu ne ñu dem ba suñu njaboot ëllëg di ko defee noonu. Ñu làq ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa, làq ci ngërëmul Sëriñ Mbàkke Buso. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Abdul Ahad Buso mi nga xamante ne si tamit sëriñ bi, bi ñuy joxee liggéey bi Sëriñ Sërif ñoo ko àndoon, moom it maa ngi ko wax léegi Sëriñ Sërif ci biir, ñu ngi koy beral ak cantam bu baax a baax, ndax jëf na ci jëf joo xamante ne si buñ ko génne woon fii, li ci des lu néew lay doon. Te nag lu baax moom, képp ku ko def warees na koo fesal, donte boppam la koy defal. Nga xam ni dañuy wax ne képp koo dégg muy wax ci Sëriñ Tuubaa lu mat 10 minute te tuddul Sëriñ Mbàkke Buso, jàppal ne la muy wax wérut. Ndax Sëriñ Mbàkke Buso, li Sëriñ Tuubaa li ko ñoroon lépp muy secret Sëriñ Mbàkke Buso la ko dëxañoon. Kon nag bu ñëwee ci ëttam, ñëw ci këram di fa liggéey, ñu jox ñu fa ab cër, ñu liggéey ko ba mu àgg. Ndax nit kat mën ngaa yéene, waaye nag àggale moom ci loxol suñ borom rek la ne. Kon nag bu ñu Yàlla dimbalee, loolu tawfeex la ba mu àgg ba ñu jébbale ko. Kon nag nañ gën a takkaat suñu laxasaay, xam ni am murit moom du wàcc. Beneen sas wu ñëwaat tamit ñu jëfe ko nii rek, ñaan ci daal daje ci ngërëmul sëriñ bi. Sëriñ Sërif Buso mi nga xam ne tamit moo nekk ci njabootuk Sëriñ Ahmadou Assane, suñ borom guddal aw fanam, yokk wéram, yokk kattanam, ba moom it fi mu bëgg àggale liggéeyal sëriñ bi moom it mu àgg. Te buñ ko tuddee, tudd nañ Sëriñ Seexuna ak Sëriñ Abo, ñoom it seen jëf ci liggéey bi fes na lool. Kon daal ñu ngi sant ñëpp.
Ma Mbàkke kat yaay sunu mbër, ndax yaa nu daane nun bu wér, te yaa ma daane man bu wér, billaay Yàlla xam na ko. Ma Mbàkke kat yaay sunu mbër, ndax ku la daane lay sa mbër, te yaa ma daane man bu wér, billaay Yàlla xam na ko. Aw tagga ngi addiya ñeel, man maa ko def ngir sant la, gëm la, gërëm loolu la, kenn du la sooru jiitu nga. Soxna Maymuna ne aw tagga ngi, man maa ko def, aw tagga ngi addiya ñeel, man maa ko def ngir sant la, gëm la, gërëm la, woolu la, kenn du la suuru jiitu nga. Soxna Maymuna ne aw tagg ngi addiya ñeel, yow maa ko def ngir sant la, gëm la, gërëm la, woolu la, kenn du la suuru jiitu nga.